Yonent bi saa sallam ne li ngeen amee ci àjjana. Moo tax aaya ji loolu mooy sabab bi tax mu wàcc. Yàlla ne inna Allaha ishtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fa yuqtaluna wa'dan alayhi alhaqq fi tawrata wal injil wa man awfa bi ahdi min Allahi fastabsiru ba'tum lazi ba'tum bi dalika fawzun azim. Taibuna hamiduna saihuna rakiuna sajiduna lamiruna bil ma'ruf wa nahuna anil hududillahi wa bashiril muminina. Yàlla suñu borom nee na na ngeen xam ne fukki jikko yii ku ko melowoo, man Yàlla suñu borom subhanahu wa taala toppeetuma la dara. Moo tax Sëñ Tuubaa ne man nag kon fukki jikko yooyu dama koy jël def ko ci sama bépp taalibe. Daal di wax ne soxna Jaariyatullaahi keroog bi ñu jëlee Sëñ Tuubaa tàbbal ko ci biir mbënd mi. Moo tax murid yi kenn ku ci nekk am na lu la jaaxal Sëñ Tuubaa. Ba ci Sëñ Tuubaa ci boppam dafa am lu ko jaaxal ci boppam. Li ko jaaxal ci boppam xam ngeen mooy lan? Mooy mbindum loxo. Moo tax mu ni karaamati xattu yadi. Daal dajale mag ñëpp, daal di woo Sëñ Mandumbe Mbàkke ni ko damaa bëgg yow waa Mbàkke ak waa Mbusoobe li ñuy dunde, maanaam nga di ko bay di ma leen ko indil ñu koy lekk. Moo tax diir bi Sëñ Tuubaa jël am 7 at dem ci géej gi ba dellu siwaat, maanaam 8 at yu manqué tuuti, Sëriñ Ahmadou Ndumbe Mbàkke mooy ki nga xam ni mooy bay di ko dem di ko jox njabootu Sëñ Tuubaa gi, ñi sant Mbàkke ak ñu sant Buso ñu koy jëfandikoo. Diir bi Sëñ Tuubaa nekkee ci géej gi ba ni mu dellu si waate, maanaam économie ci yoonu murit Sëñ Mandumbe Mbàkke moo ko yoroon. Daal di jël taalibe bu ñuy tuddee Alxaaji Mbàkke Buso. Alxaaji Mbàkke Buso moomu dafa mas a bokk akub laax Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Biñ ko bokkee comme doomi bàjjan doomi nijaay la ñuy kale, Alxaaji Mbàkke Buso naan Sëñ Tuubaa lekkal bu baax ndax yow doo suur. Sëñ Tuubaa ne ko ay Mbàkke Buso li nga wax su ma la ko delloo woon, maanaam su ma la ne woon Mbàkke Buso lekkal doo suur, kon ku sant Buso dootul suurati. Moo tax Sëñ Tuubaa daawul kalante moom, ndax moom buy kalante Yàlla day def li muy kalante. Moo tax ñi sant Buso dañuy kalanteeg ñi sant Mbàkke, waaye néew na ñi sant Mbàkke di kalanteeg waa Buso bi. Du tee nag dàqul kalanteeg doomi bàjjan ak doomi nijaay, waaye sëriñ bi ci boppam moom ci boppam moo nekk koo xam ne bu la nee Yàlla na nga dee, maanaam faawu nga dee yow ci bis bi. Maanaam sëriñ bi bu koy waxee rek suñu borom da koy def. Moo tax moom daawul kalanteeg kenn moom Sëñ Tuubaa, ndax yërmandeem ju kawe. Sëriñ bi nee na sama taalibe yi kenn ku ci nekk su ma la xoolee dinaa xam àq ji war ci yow. Ci noonu nag ci la waxee ni Sëñ Mandumbe ni ko jox ma alxuraanu karim. Sëñ Mandumbe Mbàkke daal di yëkkati kaamil jox Sëñ Tuubaa, mu daal di ubbi kaamil ba daal di yam ci wallahu yad'u ila daari salaam, daal di Yàlla suñu borom kat moo ma woo ci Daaru Salaam. Daal di ko Sëñ Mandumbe, mu ni ko xaar, mu ni ko pàkki Sénégal gii